Waaw, jaa ngeen jëf. Aca mi ngoog wàccaay xel kom wàcc wàcc liggéeyal borom xel kom yokk xel dolli kom comme dab lu jar gerte ca boxam yooyu suukar ba tàngal kafe ba meew miskin mburu beñe noonu la nga soxlaa ci waar wi. Ngir ki waral waar wi, Serigne Saliou Mbacké moo waral waar wi, warloo ñu waar wi, ñu war waar wi nag ne nongu ci kaw waar wi ba àjjana te duñ wàcc waar yi, barki Mamour Safal. Kon nag mi ngi noonu, comme ni ko Baye Cheikh waxee rek, fooy man di ne ci àdduna daal, ku mën a jaayante junni, 12 personnes la, 12 personnes, fukki personnes ak ñaar, chaque at mu jot junni nga jox ko Baye Cheikh, mu yóbbul la ko xel koom, mu yóbbul la ko xel koom. Daa am lu tax nag ma wax ko, ku fexe nag ba bokk ci 12 personnes yooyee, ah kon defal am na ci mbir yoo xam ne làmmiñ du ko laal, waaye am na ci mbir yoo xam ne dus ne ko misaal. Fu waaye man di ne ci àdduna nag, Khombole, Njaareem, Bambey, Xotaan, Tuuba Tul, fépp rek, waaw fépp rek, fu waaye man di ne daal, Baye Cheikh Ndaw 12 personnes la soxla, fukki personnes ak ñaar ci barkeb ñaari jëmm yi ko waral, Ahmadou ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp Abori Jalul léegi. Daa am luñ ci faggul nag fukki personnes yooyee ak ñaar, ndeem ñépp lañ ko yéene, waaye nag lim bi mooy loolu, limu Baye Cheikh mooy 12. Ku fexe nag ba bokk ci 12 yooyee, li ci Baye Cheikh nammal leen ko ci loolee ci doolee Cheikh Rafal day antu ci saayir ak ci batin nag. Lii mooy kàddu yi, wasalaam, tawfiq ak taysir mooy saf-safoo gi, saafante sàppalante saf sàpp ci Cheikh Rafal, safal ña safut, sàppale ña safan, continuer safal Cheikh Rafal, bàjj na ji gën a saf mooy Firdawsi, ku la gën a saf nag mënu laa sàppali. Kon nag gën leen a safoo Baye Cheikh ci seen lépp, Baye Cheikh dolli leen a sàppali, ndax Baye Cheikh ñi Cheikh Rafal dogal mu gën leen a saf daa bari ci xarno bi. Jaa ngeen jëf, tawfiq ak taysir.